Taalib yi nga xam ñoom ñoo yor fi nga ñaanal rek buñ gis suñu bopp mukk, nañ tàmbali Sëriñ Tuubaa yem Sëriñ Tuubaa rek, te ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala bàyyi ñu fi ba seen ak Sëriñ Tuubaa su yéen ak ci yow. Waaw, fi seen daal nga am fi ndam loxo kenn sàmm maam moo kon da nga ko leeral. Waaw, nga xam ne defaguñ ak fi ñu tollagul.
Waaw, liggéey bi ñu ko tàmbalee ba léegi, ñu ngi ko tàmbalee woon ci 2017, dafa gudd na ci toll ci 10 milliards ak 600 million ak 70 ak lu topp. Dañoo baaxoo nag at mu nekk bu at mi dooree ñu naal li nga xam ne moom lañ war a def ci at mi. Loolu lañ def fii. Waaye nag dañoo amoon tam beneen kii boo xam ne dañ ko tuddee jaayante waajal màggalu Tuubaa. Loolu ñu tënku ci juróom benni poñ, mooy defar yoon yi nekk Touba te yàqu woon, ak leeral Touba, setal Touba, ak naatal Touba, ak jàppandal ndoxum naan mi ci Touba, ak xeex mbënn mi ci Touba. Loolu lañ bëgg fii ak màggal incha allah rabbi ñu taxaw ci. Moo tax ñu tànn juróom benn barab yoo xam ne dañoo gis ne kat dana am gàllankoor ci dem dikk bu fekkee defaruñ ko, mooy ci wàllu corniche bi nekk ci Xayra ak Daaru Minam, ak ci wàllu corniche bi jëm Daaru garas Daaru Musti ak Ndaamaatu, ak bàyyi ko ci jumaa ji dem kër Sëñ Mourou Mamoun Niang ba àgg ci gaar bu ndaw. Yooyu yëpp dañ ko bëgg, ak tam fu mel Ndaamaatu nga xam ne dañoo gis ne saa bu tawee kenn dootu dem, kenn dootu dikk. Ñu bokk def li ñuy wax pavage la ñuy def ci wetu tër yi ba nga xam ne ndox mi dana mën di dem ko dikk. Bu dee ndoxum naan mi it ñu amoon ci pas-pasu, gis nañ ne forage yi bëri na, waaye bokk na ci gàllankoor yi li ñu daan génne moo wàññeeku. Ñu bëggoon na gën koo yeesalaat ba nga xam ne bu ci nekk la mu daan génne rek mën a génne. Réseau bi dafa bëri ay bënn bënn, yooyu tamit bëgg nañ ko réparé ba nga xam ne bu ndox mi ñëwatee du seet dugg ci biir di yokk nab bi, ndax bokk na ci li yéegal nab bi. It nag lu mel ne xëy tam ay forage yoo xam ne tamit danañ ko def ci li wër jumaa ji, forage yoo xam ne day yëkkati, waaw, ñu génne nab bi, waaw, forage rabattement lañ koy wooyee. Waaw, boobu tam bokk na ci liggéey bi. Ak itam li wër jumaa ji yëpp réseau bi ñu defar fuite yi nga xam ne dañ koy soppi ba mu bees. Waaw, ndax nab bi li ko yëkkati moo ñaari yëf la, mooy ndoxum taw mi ne woon ci suuf ak ndox mi seeb ci réseau yi. Bu fekkee nag forage yi nag bu fekkee Yàlla dogal na mu sotti moom mën naa pompe ndox mi mu wàññeeku, nga xam ne nab bi incha allah rabbi dana wàcc soobee Yàlla. Waaw, loolu mooy ñaareel bi. Waaw, bu dee tam ci wàllu mbënn mi, ban bëgg nañu def ab canal fii ci Darou Khoudoss 2 ak Darou Khoudoss 1, canal boo xam ne day jël ndox mi di ko jëlee ci, waaw, da ko fa jëlee rek di ko yóbbu ci kii bi, ci réseau bi. Waaw, ci réseau bi. Waaw, bu ñëwee ci wàllu mbale mi, dañoo bëggoon fii ba màggal ajjuma bu nekk ñu dem ci benn penc wala benn quartier, bale moom nekk dindi ko moom ba mu set wicc, maasale sën ba sotti ci suuf su bees sax bu feeg màggal. Mu war a nekk fukki ajjuma ak ñeent suñu lañ ko naal. Barki dem bu ñu ngi woon Daaru Salaam, defar nañ ko ba am na tubaarkàlla. Joxoon nañ jigéen ñi nga xam ne ñooy bale alxames, joxoon nañ leen, waaw, lu toll ci 10,000 bale ak ay tame, waaw, ak ay ratuwaar. Waaw, jox nañ ko ba noppi. Waaw, jox nañ ko ba
200 mataay xam daal bu ñu ko xaymaa 6,000 war na ko mat. Ñoom ñooy soxna yi bale yooyu ñu jël ay bale tame ratu luyaar mbubb yu sol. Waaw, loolu moom.
Bu ñëwee ci garab yi, bëggoon nañoo def ay garab tàmbale ci garab Daaru Musti ba ci hôpital ba Cheikh Khadim ba, ak tàmbale ci garab Daara Jolof ba nit ñi, ba def ay garab ndeyjoor ak càmmoñ. Bëgg daal bëgg nañ balaa màggal ñu def fi lu tolloog 20,009 ci ay garab ci dëkk bi. Waaw, loolu bokk na ci naari garab yi. Bu dee tam lamp yi, barki démb rek am na lamp daal yu toll ci 5,000 lamp. Fa fekkoon na 10,005, nga xam ne fi daanaka corniche bépp li ko wër moom mat na ci ay lamp. Ba léegi génn nañ ci corniche bi. Waaw.
20,000 daal ñeent fukki lamp ko man.
Ci njàng beeg njàngale bi, tabax nañ lu toll ñeent daara yoo xam ne daara yoo xam ne nit ñi dañuy jàngale ñibbi. Waaw, nga xam ne kenn du fay dara. Touba Ca Kanam lépp mooy fa ñuy jàngale, mooy joxe lépp lu war ci wàllu njàng mi. Bu dee tam daara yi nga xam ne daara yi jàngale mooy daara yi cosaan yi, liñ ci defagun ci ay daara jege na léegi mu jege 500 daara xam ne ku nekk defal nañ la mbaar ak ay wanag. Bu ñëwee tamit ci ñuy jàngale, jot nañ cee formé lu toll ci lu jege junni sëriñ daara ak nangam. Waaw, dañ leen a formé ci jàngale, ci ñuy jàngale alxuraan.
Xam naa dañuy jàng njàng moo xam ne gaaw te duñ sonal gone.
Jàng leen tajwid, jàng leen yëpp nga xam daal yittewoo mooy soxla si taxaw ñu jàngale. Waaw, loolu lépp daal dañ ko daal éducation. Ak it ndabul daara it amoon na ci, mooy fexe ba ñi nga xam ne dañoo daara doom yi dañuy yalwaan, ñu yombal leen yalwaan ji, mooy jënd ay ndab teg ko ci kër yi. Borom kër yi bu ñu tibbee yàq Tibbal daara ji yóbbul ko.
Loolu ñaata
Loolu tamit, waaw, loolu tamit def nañ ko Ndaamaatu 1, 2, 1 ak 2, def ko Daaru Minam 1 ak 6. Waaw. Loolu daal tolluwuñ ci 5000 bool nga xam ne jotoon nañ ko cee fàggu ba yóbbu woon ko. Waaw, 5000 bool, waaw. Waaw, nga xam ne, waaw, nga xam ne moom léegi donge bi moom dootu gën yalwaani. Bool bi dañu ko bàyyi ci kër gi rek, bu ñu yàkkee rek tibb teg def ci bool bi, bu bëri nañu dajale yëpp yóbbu ko ca daara ja. Waaw, donge yi jël si ko, bu ñëwee bokk ko. Waaw, alhamdulilah. Waaw.
Liggéey bii réy na ci man loolu, wax dëgg Yàlla. Waaye nag woyof na, ndax xam na ne sëriñ bee ngi ci suñu kanam. Waaw, te it barakat yi barakatu xel dal na ci bu baax a baax. Ndax lépp liggéey Sëñ Tuubaa rek la. Te jiitu na leen ci. Moo leen ci jiitu. Faggu, lu mat a faggu, faggu na ko. Lu mat a ñaan boroom, ñaan na ko boroom te mayoon ko. Kon nag da ngeen di sant Yàlla rek. Te it gën a nag soññu seen bopp. Gën a soññ it taalibe yi, ñu ngeen ci am, lu ngeen ci man rek. Ba ci am na ko ci man ñi, ba soññ leen ñëpp. Ngeen ma ko mayoon, da ngeen may sas. Ma def sas rek.
Yaa ngi sas, du koy yaa sas bëgg.
Lii moom caaxaan du ko def, du ko maye. Da tomb daam la ci yéene ju mat sëkk, ju wér, pëste bu mat sëkk bu wér, yitte ju rëy, taxawaay bu dëgër, yooyu mëneesu ko lim. Loolu moo ne ci yéen. Ndax lii xel mu ko xalaat képp, fa tabarakallahu, xel mu yéeme lay doon. Kon seen taxawaay bi, xel mën na ci dal bu baax a baax a baax, ndax xam naa ne ci fàgguteefu sëriñ bi rek da ngeen am tawfeex, bokk ci fàgguteefu sëriñ bi rek. Waaye ngeen gën a xam loolu nag, xam ne dugal leen ci seen bopp. Waaw, kon bu leen ci dese dara, joxe leen ci seen bopp ba mu jeex tàkk. Waaw, liggéey bu rëy la, boo xam benn liggéey ëpp ko. Benn liggéey bu ñu semb ak fu ñu ko mën a sembi rek, mënu ko ëpp. Loolu seen ci yéene yeeg pëste bi ak yitte ji rek ci la jóge ci. Njiit lu wér, njiit lu doy, njiit lu am yitte, njiit lu am pëste, nii njiit lu yéene ji rafet, loolu yombul. Te lépp Yàlla dajal na ko, Yàlla ko Yàlla dolli kattan ak wér. Amiin. Mën a àggale yéene liggéey sëriñ bi.
Amiin. Maa lay wax rek, bëgg nga dimbali ñu, ndax loolu Sëñ Tuubaa defoon ci mag ñi daal, daa bëgg ñu def ko ñu ndaw ñi. Waaw, nga def ko ñun ñi rek, ñu jëkk ndigal.
Ginnaaw moom.
Waaw.
Yow ñi nga ànd ak yow, yaa leen tànnal loolu, ñaanal leen.
Waaw, def Def ko ci borom.
dañ koy am.
Alhamdulillah, loolu doy na sëkk, loolu doy na.